Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Man xam nga lan moom may jaxaseeg Sénégalais yi? Mooy Sénégal dafa hypocrite, naafiq. Yaayu Tafi génn na, yow sa doom wane na ay kooyam, wane na ay kooyam. Doo taxaw nga ne ko doomu jullit du def lii, lii du lu baax, lii gàcce la, ndax ku nekk am nga ay nawle. Benn, yaa ngi bàyyi sa doom mu tatuwaas yaram bi yépp. Ñaar, mu wane ay kooyam, nga taxaw di ko ndamoo naan sama doom, ñëpp xam ne na góor piir laa yor di def nii, du gàcce, du gàcce. Wane say koy du gàcce. Xanaa man mii si meekoon ci live bi sax, gàcce moom ma doon rey, parce que loolu dafa ñaaw. Dëgg la, waajur day taxawu doomam, mais aussi tamit da nga ko war a wax lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Waajur bu nekk, boo deewee, sunu borom dana la laaj nan nga sàmmee woon say njaboot. Moo gën nga nekk fi naan ay te man ko ci def dara rek da ngay dem indi sa yaay mu muuru mel ne ko jógee Éthiopie naan sunu borom. Da ngeen a yeb sunu borom, da ngeen a yeb Yàlla. Kii wax ko dëgg, nga ne ko lii du yëfu jullit, point tiré.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.